Sarxe ko bay raxas ndab ya, waaj a nuyoo. Mu daw dugg seen néeg, woo ma ni ma maa ngi nii, li ma doon def pareegul, waa ji nuyoo na.
Barki Seydi, kon da sarax li ma laa ila waa Sénégal bëri gëmuñu sarax nag.
Barke Seydina Mohamed, am na man nee naa la am na ñoo xam dañ may contacter, wax ma problème boo xam ne fay nañ ci lu jeex. Dama ne laan den def sarax bi, sarax bi, sarax, ñu toog 15 fan ba xam soo gisul lu leer nga dellu si waat ci man, ma wax la liggéey bi ñu war a def.
Mës naa laa dégg sax nga ni ma ci wàllu sarax boobu noonu, léeg-léeg nit mën na toog këram rek, yeewu rek, yaakaar ni dëgg la gaa baax na la mu def, waaye secret bii téye ay mbiram xamu ko, bu ko tànku seetu ko.
Xam nga nit ñi dañu foog ni yeewu jël sa oto yegg ci say mbiskit di sarxe, wala wecceeku say ñaar dërëm ak say juróom di sarxe, wala say 100 francs, wala àjjuma jot wala alxamis nga togg ñetti ndabal laax, surtout saraxu àjjuma, ku ko ci moytuwul doo jug ci tolof tolof.
Waaw. Ah. Waaye déet waay, saraxu àjjuma baaxul.
Àjjuma loo ci def defaat ko ci.
Non, xaaral, attends, man jommi naa. Ma yaakaar ne ñu bëri àjjuma, man tamit yàgg naa ko def, ma yaakaar ne àjjuma sarax àjjuma nga ko mën a génne.
Sarax alxamis lañ koy génne wala altine. Man taaliba Cheikh na bokk ci laa koy génne man.
Laa ilaha illallah.
Àjjuma loo ci def defaat ko ci, même lijjanti këyit, soo demee àjjuma du sotti, danga delluwaat.
Barki Seydina Muhammad, ku ko mën a ku koy jéem du benn de.
Man boog taaliba Cheikh na.
Doo ko def.
Ci li ma xam def ko takk di ko gis.
Mais bu dee wàllu càngaay, est-ce que mën nga ko sañ nga ko wax na ko kuy sa koo jox ay garab mën na ko utiliser àjjuma?
Man duma joxe garab àjjuma. Man àjjuma lépp lu jëm ci liggéey bi duma ko laal. Man alxamis laay joxe garab wala altine. Boo amoon loo yàkkamti tey ma defaral la garab muy bisu altine, ma war la koo jox mu tardé, alxamis ngay xaar, bu tardé waatee altine ngay xaaraat.
Barki Seydina Muhammad.
Man alxamis laay joxe samay garab wala altine, alxamis laay def samay sarax wala altine.
Ok, mu nekkoon taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Dernière question bi ma bëgg ñu tëjaale émission bi mooy lu jëm ci wàllum kaso yi. Loolu sa fort la moom, waaye ne mës naa dégg nga ni ma 3 fan su fekkee ni dañ laa téye, parce que damaa gis koo xam ne actuellement dañ ko jiiñ viol, mais attee guñu ko, mais mi ngi police actuellement fii may wax ak yow, préparé pour lijjanti dossier pour jàllale ko. Mais su dee yëg nga ko nii mu def 2 fan police.
Nañ may indil ay ñaari dàllam.
Yu mujjee sol.
Dàllam man àppuma ci mujjee sol ak njëkk a sol, na ko mës a sol rek.
Ñu ne la ñaari dàll yi.
Kese, peeru dàllam ba mu génn, bu génnee ñëw wuy si ma.
Ah.
Ci kàttanu Yàlla.
Mais bu dee dugg na fa nag ba pare.
Bu dee dugg na fa ba pare.
Ñëwaat ci rek, waaw.
Bu dee dugg na fa pare te amagu fa 3 fan, ñaari dàllam rek laa soxla. Man li ma soxla bariwul.
Waaw, la illa ay mbokkam nañ ko yóbbu tey, suba ay mbokkam ñëw fi.
Kese.
Nga lijjanti ko.
Kese, ci kàttanu suñu borom, incha Allah, ndegam neex na Yàlla.
Ok, bala ngay tëj émission bi, dama bëggoon ci beneen ñaan boo xam ni comme ni nga ma topp, ni nga ma liggéey rek ma topp la nii, nit liggéey nit pour nit topp ma bayre bi topp nit ki rek. Man dama laa topp ni mel ni na.
Waaw, ni ma la def rek.
Bu ma la deful émission sax damay mel ni kuy bëgg a dee. Dama lay woo taal Cheikh foo nekk, waaw taal, mais xam naa loolu am nga garaaw nga ci de.
Su boobaa.
Waaw.
Ni ma la def rek laay defal kooka noonu ñëw ci man.
Noonu nga ma def man.
Ni ma la def noonu laa koy
Man sama kër damay tër sa jaw sama naan ko taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh laa ñëw. Waaw, loolu am nga secret boobu.
Yàlla bëri na Sutura, Yàlla borom mbaax la. Secret jubale nit ak nit.
Ah.
Ba loo wax mu ni waaw.
Waaw.
Fi la ëppee.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di dellu di nuyoo rek, di nuyoo, di nuyoo, di gërëm waa Sénégal, di gërëm waa àdduna wërngal këpp, ñi ci biir réew mi ak bitim réew mi, di naan leen, maa ngi naan leen jaajëf, jaajëf.
Rappelé waatal sarax yi ci at mu bees mi.
Incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Ma defaat rek waxaat.
Te loo ci ñaanale, waaw, ñaanale ñëpp, waaw, amiin.
Ñu dugg. Yàlla nañu Yàlla may ñu dugg ci bisimilah rahmaan rahim, génn ceeg alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla may ñu ci xéewal te mu jig ñu, may ñu ci gudd fan, may ñu ci wér, may ñu ci mucc ak muccule, teraanga ju sax dàkk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon taalibe Cheikh na.